Ngeen bëggee am suñuy jotaay saa su ne, mën ngeen abonné suñu chaîne YouTube Nourou Darayni, benn information du leen rëcc, incha Allah. Jërë ngeen jëf.
واليوم بالله يعين من شاء هو في خطي.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نور وقلبي أرشدا. Barke Borom Tuuba. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Seen mbokkum taalibe Serigne Mbaye Mbacke Niang dellu siwaat ak yéen ci sunu jataay yu am solo yi nu baaxoo ànd ak yéen, muy Cheikh Ahmadou Bamba wallazina maahu, muy gaa yu baax yu tedd yi nga xam ne ñoo àndoon ak Cheikh Ahmadou Bamba. Xam ngeen ne talaata la ñu baaxoo woon di def jataay yi, waaye talaata bii di ñëw, incha Allah, mooy tombeek màggalug Maam Cheikh Anta Gaawaan borom Daaru Salaam. Ñuy xalaat mu fekk nu ci xat-xat yooyu, ba tax ñu bëgg a barkeelu ci jëmm ju tedd jooju di borom Daaru Salaam ak Gaawaan, fas ci yéene def sunu jataay, incha Allah. Nooy doon waajal sax jataay yoo xam ne sëriñ bi la ak ay bokkam, ni mu def ay mbokkam moom sëriñ bi ak ne ko ay bokkam def, ndax loolu taarix bind na ko ci ay xëtam. Waaye nu bëgg a waxtaane rakkam ju baax ji nga xam ne ku bëggan sëriñ bi la lool te sëriñ bi bëgg ko, ku bare woon ay xaas la ci Sëriñ Tuuba, ku am ay cër la lool ci sëriñ bi, cëri zahir ak yooyu baatin. Maam Cheikh Anta Gaawaan mi nga xam ne bu ko sëriñ bi masaa seen muy ñëw, tey daal di muuñ, jël kaala ga taf ko ca xar kanam ba. Moom sëriñ bi daal di wax ne: wa ma tawfiqiya illa billah. Muy jëmm joo xam ne boo bëggaan a gis mbégum sëriñ bi, tuddal turu Maam Cheikh Anta Gaawaan wala nga teewal jëmmi Maam Cheikh Anta Gaawaan, da nga daal di yëg mbégte moo xam ne moo bàyyeekoo ci jëmmi Cheikh Ahmadou Bamba, ci sopp gu mu soppoon rakkam jooju di Maam Cheikh Anta Gaawaan. Mooy kan? Mooy Maam Cheikh Anta Gaawaan, ni ko ñëpp xamee, du doomi sëñ Mor Anta Sali, bokk ak sëriñ bi wenn way jur. Mooy Maam Cheikh Anta Gaawaan mi nga xam ne Soxna Anta Njaay Mbàkke mooy way juróom mu jigéen. Soxna Anta Njaay Mbàkke nag, Ibrahima Awa Ñang moom Maam Maaram moo ko jur. Ngi feeñe jamono ci Poroxaan ci atum 1866. Keroog bi mu feeñee jamono, Sëriñ Tuubaa da ko bindal ab téere ci loxoom bu sell ba, dal di ñëw ci way juróom sëñ Mor Anta Sali, ni ko: Yàlla sama borom nee na gan gi feeñ, naa ko bindal ab téere. Yow sëñ Mor, nga bindal ko ab téere, Sàmba Tukulóor Ka bindal ko ab téere. Photo Maam Cheikh Anta Gaawaan bi mu taxawee te nga gis ñetti téere baat yi, mooy téere yooyu. Téere bi ci digg bi, sëriñ bee ko ko bindal. Bi ko fare wetu ndeyjoor, bàyyi ma ko ko bindal. Bi ko fare wetu càmmoñ, Sàmba Tukulóor Ka moo ko ko bindal. Maam Cheikh Anta Gaawaan nee na: sama dund mosuma takk lu may yetti téere yooyu. Mu doonoon jàmbaar, doon buuru jullit, doonoon ko am xorom, doonoon ko soppalu, bari bayre lool. Sëñ Musaa Ka nee na kenn du ko naa man Anta, kenn du ko xool naa ko yaay kan. Bi mu tollee ci ati dal jàng, way juróom ko dalal jàng.
Ginnaaw bi ma jox ko sëñ daara bu ñuy wax sëriñ Ñang nekk Tëngéej, moom borom Daarul Muxti, waaye ñoom fa diggante bu gàtt sëriñ bi seet si leen bay dellu. Maam Cheikh Anta ne borom Daarul Muxti: maa ngi dabi sëriñ bi ndax mënu maa ne fi barab bu ma ko mënta gisee. Borom daaru jox ko ndigal mu daldi ñurox ca dex gi di seeti sëriñ bi. Bi nu ko xoolee gisuñu ko, ñu jàpp ne daa réer wala mu lab ci dex gi. Ñu tàmbali bind ay leetar di ko yónnee ak di ko wër. Mu ñu waxee ci dex gi am ñu ko for yóbbu ko Makka ak Birama Xaadi di ko jaay. Muy leen du mab jaam, sëñ Moor Anta Sali mooy sama wayjur. Ma jóge woon ci daara yi sëriñ Ñang gi ci Tëngéej di dellu ca daara ja, xaw ma fa. Mu ne ko jotoon nañu ay bataaxal yu jóge woon ci sa wayjur, kon mu di la wër, kon yow mii la sa baay doon wër, daal di koy delloo wayjuram. Mu ñëwee ci baayam sëñ Mor Anta Sali, sëñ Mor na ko: Seex, dama bëggoon nga jàng ndax da nga di doomi soxna, te doomi soxna kat bu jàngut day tilim, te bëgguma ëllëg nga am ab gàkk wala nga amu taas te ñàkk a jàng teg la ko. Maam Cheikh Anta Gaawaan ne ko: man de ba ñu maa jàng, waaye daara ju may jànge daal te duma gis sama mag ju baax gi, jooja daara fa laa mënta nekk. Fekk Serigne Touba ngi woon ci néeg bi di leen dégg seen waxante woowu. Waaye bi maam Cheikh Anta Gaawaan waxee loolu rek, Sëñ Touba daal di fil buntu ba, ñoo fekk maam Cheikh Anta Gaawaan fi mu taxaw ak baayam. Sëñ Touba këf sëñ Gaawaan, taf ko ci boppam, bës ko ci boppam, daal dina ko: Cheikh. Maam Cheikh Anta Gaawaan na ko: Mbakke. Mu ne ko: yemal fi man, doy na Cheikh. Maam Cheikh Anta na ko: Mbakke. Mu ne ko: danaa la defal lu newut ci téere yi, Cheikh. Maam Cheikh Anta Gaawaan na ko: Mbakke. Mu ne ko: danaa la defal lu gën ci yow man alxuraan. Xam nga ne bi mu tollee ci jàng xam-xam, way juróom jàngal na ko xam-xam. Jëkk loolu sax jaar na ci loxoy sëriñ Mor Sekk Cumbuleen ba ñëw sëñ Daam Abdourahman loo mokkale fa alxuraan. Ginnaaw bi way juróom jàngal ko xam-xam, ginnaaw ba borom saam itam muy sëñ Mam Mor Jaara jàngal na ko xam-xam. Ginnaaw borom saam, borom Darul Mooti jàngal ko xam-xam. Mu mujj ci loxoy sëriñ bi mu àggaleel ko njàngum xam-xamam. Kon nga gis ne maam Cheikh Anta Gaawaan géej la ca xam-xam, géej la ci alxuraan, ngir jaaruwaay yu yéeme yi nga xamante ne ji jaar na fa ba teere siwaat ci loxoy Cheikhul Xadim, magam ju baax jooju, radiyallahu anhuma. Maam Cheikh Anta Gaawaan teel a taqoo ak Serigne Touba, la ko tàmbalee ca Poroxaan googu ba Pataar ba Mbàkke Kajoor, Daaru Salaam ma Touba. Kenn ku ne gis diggante bi nga xam ne taxaw na ko diggam ak sëriñ bi. Xam nga ne maam Cheikh Anta Gaawaan bi mu nekkee ci wetu magam ju baax jooju di Cheikhul Xadim, Sëriñ Touba bi mu nekkee Mbàkke Kajoor ba ni mu jógee Mbàkke Kajoor gi mu taxawale yoon wi, ba ni mu wëndeeloo Mbàkke Bawal ba ñëw Daaru Salaam. Daaru Salaam googu tarbiya gu metti amoon na fa ca jamono jooju. Cheikh Ibrahima Fall bokk na ci jàmbaar yi ràññeeku lool ci liggéey bu nu liggéeyal Serigne Touba ci Daaru Salaam. Maam Cheikh Anta Gaawaan da ko ñeewentaloon lool moom Cheikh Ibra, ba da daan wut ay ñam, day dàkk barab boo xam ne day dégg simmiñu Cheikh Ibra Fall way dal rek mu teg ko fa. Bu Cheikh Ibra ñëwee ba yem ca dina xéexée ah lii Cheikh Anta sama mbokk mu baax maa ko fa def, ca loola lay xéewlu, daal di delluwaat ci liggéey ba moom Cheikh Ibra Fall. Xam nga ne armeli Daaru Salaam yooyu mu nekkoon tooli Cheikh Ibrahima Fall.
Daa fa liggéeyal Serigne Touba. Boo demee Daaru Salaam, daañu la woon déegub gooro fa mu nekkoon, nga xam ne fa la Cheikh Ibrahima Fall daan taxanale Serigne Touba. Matum jalambaan mi nga xam ne moom la Serigne Touba di taaloo, bu ko Cheikh Ibrahima Fall daan taxan, danaa doom mbete déegub or, mbete goorob or, gooro bu jëm ci Sëñ Bamba, ndaw goorob or. Xam nga ne ba ñuy gor Daaru Salaam, wala boog bi ñuy gor Touba, ka jëkk a faatu ci gorob Touba ba tuddoon Abdu Nduur, Sëñ Touba ne nañ ko yóbbu Daaru Salaam, barab ba Ibrahima Fall doon wute ngërëmul Yàlla, ñu dencal ma ko fa. Ban ko fa dencee, Serigne Touba ñëw na ba tiim barab ba, daan ne barab bi Ibrahima Fall doon liggéeyale Yàlla day néew ma deesu fi denc ku nuy tooñ, waaye malayka muy topp tooñ xamu ko, muy armelu Daaru Salaam yi. Bi sëriñ bi nekkee Daaru Salaam ba war a dem Touba, ci la woo Maam Cheikh Anta Gaawaan, na ko mbooloo mi fi nekk nu ñu toll, te bu ci boole la jébbaloo Mbàkke Kajoor. Maam Cheikh Anta Gaawaan konte leen, ñu toll ci 99. Sëñ Tuubaa rafaatale ko mbooloo mi ak dëkk bi, na ko bés ni ki tey la rafaatale nañ la ko, dal di jàll jëm ca barab ba nga xam ne moo di Touba Almahrusa. Waaye Sëñ Gaawaan doonoon ko am jom, ànd ak mbooloo moomee di leen yar, yaru murit bi nga xam ne moom la copier ci Sëñ Tuubaa, ànd ak ñoom ñuy bay mbayum noor di bay mbayum nawet. Mu teel na doon koo xam ne ku am idée liggéey la, li ñuy wax import ak export. Bokk na ci ñu ko jëkk andi ci réew mi. Amoon ay oto ñuy daw diggante dëkk ak dëkk, séddale taalibe yi ci diggante mbayum noor ak mbayum nawet. Bi Sëriñ Tuubaa demee ci géej gi, li mu jëkk def moom Maam Cheikh Anta Gaawaan, muy at mi Sëriñ Tuubaa dem ci géej gi, muy 1313, daa génne lu toll noonu ci xaalis, muy 1000 dërëm ak 313, te boobu dërëmi nguur da amoon, mu doon xaalis boo xam ne waxuma la jëmmi dërëm bi, waaye 15 bi rek wala tànk bi lu bari la manan. Nga xam ne loolu mu génne, boo ko doon évaluer ci sunu jamono ji, mën nga ne bu matul milliard itam la ko manqué lu bari. Génne na ko, saraxel ko Sëñ Tuubaa. At mi Sëñ Tuubaa dem, lu toll noonu la génne ci xaalis, saraxe ko moom Maam Cheikh Anta Gaawaan, ñaan Sëñ Tuubaa dellu siwaat ñaw penku, ñaw saw, wet gu nekk ay nit aw fa. Maam Cheikh Anta saraxe loolu. Bi Sëñ Tuubaa demee ci géej gi, Maam Cheikh Anta Gaawaan des fi, waaye nekk ku wéet. Ba sëñ Modou Lo Dagana demee ci géej gi, sëñ Modou Lo Dagana nag mooy ki jëkk a fekk sëriñ bi ci géej gi. Sëñ bi demee ci géej gi, daa toog ba yàgg mu ne yëlla tuuti ko mel ne man Modou Lo Dagana ak li ma sëñ Tuubaa defal. Sëñ Tuubaa dem ci géej gi, ma des fi di lekk ka naan. Sëriñ bi daal danaa ko gis maama faatu, daal di woo ay bokkam. Soxna yi, mu ne leen: mu ngeen toogee ba gisatu leen ma, bu ngeen muuroo ba fireeku, man ngeen a dem fu leen soob, bu leen neexee dem wuti yeneen i borom kër. Man nag maa ngooga mbete ma gise sama sëriñ ba rek wala ma des ci àll bi. Kokki buy la xëyee bisub talaata, war na sëñ Tuubaa at ba at ma del seeg weer waak bis ba mu door koo gis.
وجاد لي بمن فهم.
Moom na sëñ Moussa Ka naa ku weddi laaj Cheikh Modou Lo moom Dagana, bam laa giseeg sëriñ ba booba sori na.
من الورى.
Xëy na Kokki guy bisub talaata, nam ma ca géej ga ba ñu naa xat maata, ba weer wa delsee ci déwén ak bis ba la soog a siiru Bamba ngir pas-pas ba. Sëñ Modou Lo Dagana nee na bi ma fekkee sëriñ Tuubaa ci géej gi,
يساو من علوم.
kàddu gi sëñ Tuubaa jëkk a waxante ak man mooy: ana Cheikh Anta sama rakk ja?
ولا أتى المقدر.
Nee ma ne ko Mbàkke ma nga fa. Sëñ Modou Lo Dagana am fab diir, sëñ bi ne ko boo demee neel Cheikh Anta na ma fekk fii.
ومنه جاءني.
Sëñ Modou Lo Dagana bi mu ñëwee ci maam Cheikh Anta Gaawaan, xibaar ko li ko sëriñ bi wax.
لم ينه قلبي الضلال.
Ne ko sëriñ bi nag nee na nga fekk ko fii. Maam Cheikh Anta Gaawaan ne ko nañu dem nga woon ma yoon wi, ànd ak ku neex sëriñ Modou Ndiaye Diop.
على الحداك حيدري.
Fekk sëriñ bi ci géej gi.
الرساكيا.
Xam nga ne barab boobee fa la ko Sëriñ Tuubaa xamale ne ko dina dellu si gannaaw ba nga xamante ne ji sax namoon na leneen, waaye maam Cheikh Anta Gaawaan jooytu ko ba sëriñ bi ne ko incha Allah daañu dellu si. Bi sëriñ bi dellu see ci réew mi itam, bu wàcc ci waaxu Moussa Siri bi ci port. Ginnaaw bi bato bi taxawee ay waxtu, tubaab ba génn, la mu njëkk a laajte mooy: "Ana Cheikh Anta?" Mu ne ko: "Maa ngi nii." Mu ne ko: "Kaay wuy sëriñ bi." Man Cheikh Anta Gaawaan daana nettali ne bi ma jëlee sama kaala takk ko ci ndigg li wuti bato bi keroog, ku ne bëgg nay seex. Mu daal di gisanteeg magam ju baax jooju di Sëriñ Tuuba. Xam nga ne sëñ Gaawaan nee na ma sëriñ bi wooloo bi may dem keroog, ku ne bëgg nay seex. Mu fekk sëñ Tuuba ci biir bato bi, waxante fa ak sëriñ bi seen wax ju yéeme jooju. Bokk na ca la ko sëriñ wax keroog: "Cheikh, dem naa ba ñëw." Cheikh Anta, maam Cheikh Anta na ko: "Mbàkke." Mu ne ko: "Waat naa, wàcc naa, wàccaaleel naa leen Cheikh, wàccaaleel naa képp ku ma yaakaar." Dalu na ko Cheikh, maam Cheikh Anta na ko: "Mbàkke." Mu ne ko: "Yàlla di bég na, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bég na, Cheikh di ngeen bég boo lëgee." Daal di ko wax foofee ne ko Cheikh, maam Cheikh Anta na ko: "Mbàkke." Mu ne ko: "Mbaa xam nga ne ba addunay tukki lu waay amati loxolu ndaw lii moo ko liggéey." Daal na ko: "Cheikh, wàcceel ma bagage mu li mu tagg rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam." Maam Cheikh Anta Gaawaan wàcce bagage yi. Sëñ Tuubaa ne tëll, mag ñi jàkkaarloo ak jëmmam ju sell jooju. Mu ne keroog Lambinaas la fanaan, muy kër sëñ Ibrahima Fall googu nga xam ne sëñ Moussa Ka nee na bis ba Sëriñ Tuubaa fanaanee Lambinaas, bég nañu mbég moo xam ne jooyloo na France. Waaye ku wax maam Cheikh Anta Gaawaan, wax demu Makkaam 1928 bi sëñ Tuubaa ñibbee Tuubaa ba ca déwén sa. Maam Cheikh Anta Gaawaan woo jarbaatam mu neex sëñ Mor Fati Touré. Ab jarbaatam la woon, waaye secrétaire am la woon, ndax lu bari ci ay secret am ak alalam daana ko ko dénk. Daana ko Mor Fati Touré, sëñ Mor Fati Touré na ko: "Mbàkke." Mu ne ko: "Sama sang ba dey, xaw ma yéene jum dese lu may dem Makka, dajaleel ma sama alal jëpp. Jënn yéene jooju laa ko xamal, danaa ko demal Makka." Daal di waaj wàccaayu Makka moomu nga xam ne mi ngi ànd nag Cheikh Mouhamadoul Fadal ak Serigne Mbacke Bousso. Mu doon yoonu Makka wu yéeme woo xam ne maam Cheikh Anta Gaawaan ba muy dem Makka yóbbaale na lu toll 80 nit. Maam Cheikh Anta Gaawaan yóbbaale na leen Makka, te boobu bato moo xew. Première classe moo amoon ak deuxième classe, première classe ak deuxième classe ci biir bato bi. Première classe 4900 la, deuxième place 3400. Maam Cheikh Anta Gaawaan 80 nit ñi mu yóbbaale, wax nañu ne kenn ku ci nekk jox na la sa argent de poche ak li nga soxla lépp. Xaalis bi des ci ay loxoom bari lool, mu jàpp ne bu ko gaa yi gisee mën nañ koo nangu. Mu jël téere boo xam ne téere bu mag la bu tudd Xisasul Anbiya, paas bu ne mu ubbi ko def ci aw billet, moom la defoon argent de poche am ngir bañ ñu gis ko di ko nangu. Xaalis boobu bi mu agsee Iskandariya, banque bu neex Cara de Léon, ci la ko maam Cheikh Anta Gaawaan wecc ko. Waaye aj màkkam googu doon lu yéeme loo xam ne taarix bind na ko, ndax bokk na ci yemu def muy papillon bi nga xam ne moo doon tiim yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Dafa daal di wax ne nañ ko ko jaay. Ñu xayma papillon booba jaay ko ko, mu ne ginnaaw kii la tiiman daal wërta tiimaat kenn ku dul waayam jefa Tuuba. Dal di koy indi ñu tiimale ko Serigne Touba. Moom la sëñ Moussa Kana fa papillon bee fa rasulullahi Jébbal ko Sëriñ Tuuba ndamul wallaahi. Mbalaanum Sayyiduna Hamza ma Asadullahi mu daal di koy jënd. Xam nga ne mbalaan moomu keroog bi mu wàcceb liggéey moom lañ ko waajale dencaale koog moom. Waaye gaalug Sayyiduna Aliyun ga mu daal di koy jënd, demee Daaru Salaam ñu won la ko. Waaye lam ya nga xam ne moom la Sayyidatuna Fatima bintu Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam doon takk, mu daal di koy jënd. Bi mu ñëwee soxna May moom Sëñ Tuubaa la ko jox addiya. Waaye daal di jënd maqaama Ibrahima indil ko borom Darul Muxti Cerno, wala ñuy wax borom Darul Muxti borom maqaama. Waaye mu daal di wax ña nga xam ne ñoo yor sécurité baag yi demee noonu, ba moo fi jóge maa leen di fay, ndax li ngeen di defal Rasulullahi Sëñ Tuubaa leen war na amee salaire di leen fay, kon ba may dem maa leen di fay, tàmbale warloog ñoom salaire. Daal di xool kenn ku nekk fa nga pointé, muy ñay liggéey ca Kaaba ga ak ñay liggéey ca Zamzam wala maqaama Ibrahima wala fa man di doon. Sëñ Gaawaan kenn ku ne mu warloo lab salaire ne ba may dellu am naa lu ma warloo yow ci di la fay, ndax li ngeen di def Sëñ Tuubaa ngeen koy defal, moo ko waran di defal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Daal di sàkku ci ñoom ay jëmm yoo xam ne bés bu set dañuy toog ca rawdatu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, jàng fa 28 kaamil, def ko addiyee Sëñ Tuubaa. Ñu ne ko day bari, mu ne kon lu jàppande bu ngeen xëyee di leen ko jàng ci barabu rasulullahi, di ko def addiyee Sëñ Tuubaa, ma di leen ko fay ba may dem ngeen koy defal Sëñ Tuubaa addiya mu jëm ca sangam ba sallallahu alayhi wa sallam. Daal di fay aj goo xamante ne ji kenn dutu ko fàtte ci taarix. Bi aj gi matee nag mu daal di ñëw ba ci barabu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, woo sëñ Fallu ak sëñ Mbàkke bu sa ngir ñu témoye ko seere ko. Mu daal di ne sëñ Fallu, sëñ Fallu na ko Mbàkke, mu ne sëñ Mbàkke, sëñ Mbàkke bu sa ne ko Mbàkke, mu ne maa ngi leen di seeraloo di seereel kii fi tëdd ne amul dara lu ma manqué ba tax ma bàyyi ko ginnaaw ñëw di ko dabu si moom mi fi mu tëdd. Man de lu ma bëggal lu ne sama mag ju baax ja defal na ma ko, dara lu ma manqué lu may dabu ci kenn amatuma ko. Dama xam ne yéene ji rek laa xam ci joo xam ne dese woon na sëriñ bi ci jum bëgg na def te jotu koo def, mu ñëw fi ngir defal ko ko ak mottulul ko yéeneem, waaye dara lu ma nam ma day bay ñëw ci kii di ko fi wut si wala ma koy wuti feneen amul, ndax lu ma naman rek bàyyi naa ko ginnaaw, sama mag ju baax ji defal na ma ko. Loolu rek laa bëggoon ngeen seereel ma ko. Kii fi tëdd itam dal di ma koy seereel. Nga xam ne kàddu yu doy waar yooyu la daal di wax moom maam Cheikh Anta Gaawaan. Seenu dem Màkka nag xaw nañ faa yàgg ngir ne Belees dafa gàllankooran bato bi ba waral yàgg ga nga xamante ne ji yàgg na fa. Moom maam Cheikh Anta Gaawaan ak délégation bi mu àndaloon, coow yi amoon ci digganteem ak Belees ba mu gàllankooroon bato bi ba waral ñu xaw a yàgg Makka, ci la ñuy ñëw léegi incha allah.
ما القلب مني استحى مع الرداة القطم عسب ربي المرا.
Maam Cheikh Anta Gaawaan ak Belees. Xam nga ne maam Cheikh Anta bi muy waaj a dem Gaawaan, bi muy waaj a dem Makka bokk, Ngalanu Juuf dafa ñëw ci moom, fekk boobu mi nga waajal élection mook Belees. Moom Ngalanu daan na ko dañoo jëm ci élection, te ku wax élection wax campagne, te ku wax campagne wax ab xaalis. Ma bëgg na nga dimbale ma, jàppale ma ci. Maam Cheikh Anta ne ko nga jàpp ne boo amal ñaata dina baax? Mu ne ko moom ne 50,000 dina baax. Sëñ Gaawaan ne ko danga maa fekk ci yoon oo ma jot, waaye dinaa la booleeg sama jarbaat bu ñuy wax Mor Fati Touré, dana la toppatoo loolu jox la ko. Sëñ Mor Fati Touré moo toppatoo 50,000 yooyu jox ko Ngalanu Juuf, moom la campagne daal di sonal Belees lool ca élection yooyu, donte ne Belees a gagné. Ba élection yi jeexee, Blaise daal di def ab audit ci ne fan la Ngalanu jëlee xaalis bi mu campagne ba sonal ko lool. Ñu xamal ko ne ko Maam Cheikh Anta Gaawaan moo ko financé. Blaise yëg dem Makka ak Maam Cheikh Anta Gaawaan ne nan gaaw gàllankoor bato bi ba bu mu mën a dem. Ñu ne ko bato bi départ na de, mu ne nan xool bu fekkee génnuñu territoire français yi nañ leen téye. Waaye bi ñuy xool fekk na bato bi génn na ci mboolem luy moomeelu français. Blaise nag ci ay pexeem mu gàllankoor leen ba waral benn defee seenu aj ba noppi laat nuy ñëwaat no xaw fa yàgg. Bi loolu amee, Blaise mere Maam Cheikh Anta Gaawaan di ko rëbb ne dinaa xaar mu def lu ndaw ma jàpp ko. Ca yooyu fan rek Maam Cheikh Anta Gaawaan daal di waaj yoonu Gambi. Yoonu Gambi woo wax nañ ne daa demoon dëkk bu ñuy wax Mbambulu, am ñu fay siyaare ji, am ñu wax ne commandant de cercle bi nekkoon Gambi moo nekkoon wëllëreem, sàkku ci moom mu ñëw seet si ko. Maam Cheikh Anta Gaawaan def ab caravane oto yu bari, daal di dawal otoom ba tolloog buntu kër sëñ Muudu Njaay Jóob. Sëñ Muudu Njaay Jóob génn, sëñ Gaawaan talal ko loxo na ko maa ngi dem Gambi te ñëw. Sëñ Muudu Njaay Jóob ne ko ndax wut nga këyit? Sëñ Gaawaan ne ko bàyyi luñ wax nga tudd ci këyit, waaye maa ngi dem te ñëw. Sëñ Muudu Njaay Jóob moomu la àndalan fekk sëñ Tuubaa ci géej gi. Sëriñ Tuubaa nag ne woon na ko looy duggati nang ci diisoog Muudu Njaay Jóob, te bu ngeen ci juyoo ci kàddu na nga bàyyi sa xalaat topp xalaatam. Waaye boobu nattu bi war naa ñëw tax Maam Cheikh Anta Gaawaan fàtte loola. Naka la jógee ci tukki boobu rek, Blaise daal di yebal sàndarma yi, waxtu guddi la ñu ñëw, fekkoo ci kawab dara mu toog di jaamu Yàlla, ñu bëtt sàkket wa wala seng ba fekk ko foofa daal di koy jàpp. Bëkk néeg bi ñëw ci guddi gi di xool, gisul sëñ Gaawaan, mu xool gis tànki sàndarma yi, ci la dem wax ko ñoom sëñ Muudu Maamun. Benn xoolee ñoo gis ne sàndarma yee ko fa jële ba jàpp nañu ko. Sëñ Tuubaa nag waxan na ko nag ne ko nag ku dondu saahir wala dondu baatin, saahir balaa mën a taxaw am baatin, am na lu des ci tukki bi yaa koy àggale. Maam Cheikh Anta Gaawaan ginnaaw bi tubaab bi daal di koy yóbbu wala Blaise daal di koy yóbbu Jurbel, ginnaaw bi ñu yóbbu ko Ndar, fa lañ ko jugé, atte ko. Ñu ko atte sax dañoo sàkk woon ne nañ ko yóbbu Madagascar, waaye bi ñu nee Madagascar am benn taalibe bu koy xool ba yàgg ne man de gisuma loolu. Li ma gis daal mooy Cheikh Anta mii mag la ak dundam bu ci tegaatee 10 at yaakaaruma ne dina ko romb, te Segu tàng na ca Mali, nañ leen ko yóbbu foofu. Bi tubaab yi waxee wala bi attekat yi waxee ba ne dañ koy tëj 10 at dóor ci taabal ji, sëñ Gaawaan ne luñ wax? Ñu ne ko nee ñu àtte nañu la, daañu la yóbbu Segu, 10 at lañu lay tëj. Sëñ Gaawaan ree. Ah, saay saay si ma dañuy bëgg am xam-xam, man kat 10 at ma dese sama dund, ndax sëñ Tuubaa xamala na ma ne 13 at laay amaat gannaawam, te 3 at ya dem nañ, kon 10 at rek laa ci dese. Ñu yóbbu ko Segu. Segu googu sax 4 at la fa mujj am, waaye dafa kéemaan yu yéeme. Taalibe mu neex Abdoulaye Gaye la waxoon na ko sama reer na nga ko yor weer wu nekk nag ma yónnee 100 000. Magi taalibe yi kenn ku ci nekk sëñ Gaawaan am lum la sas, addiya ju bari di ko fekk foofee ci Segu. Ba yàgg Blaise nañ leen taxawal addiya ji sëñ Gaawaan di jot, lu ko may capitalu Sénégal dina tuxu fekk ko Segu. Mu liggéeyal fa Serigne Touba liggéey ba am solo. Quartier ba mu dëkk mu tudde ko Daaru Salaam, loolu dafa ay armel fa njaboot goo xam ne màggalu Daaru Salaam gu jot ñuy bàyyi ko foofa di ñëw di ko fekk si Daaru Salaam. Xam nga ne bi mu amee Segu ab diir ci la xëy xëy rek woo Baye Cheikh Thiam, mu ñëw, mu ne ko Cheikh Thiam. Baye Cheikh Thiam ne ko Mbàkke, mu ne ko dégg naa journal bi neex pare Dakar dañ cee def photo saay saay bi muy Blaise, demal jënd ko indil ma. Baye Cheikh Thiam dem indil ko journal bi. Maam Cheikh Anta Gaawaan jël journal bi daal di na ko taal ko te nga wutloo ko keppe mu jëm nele bu nu saxaar si jublu. Baye Cheikh Thiam nee na ma taal journal bi wut lu ma ko keppe, saxaar si di saxaar jëm na le, nee na ma seen Maam Cheikh Anta Gaawaan Mi ngi sàngoo mbalaan mu xong dégg di ngunum ngunumi. Nee na li may taal naka la tàkk ba jeex rek, nee na maam Cheikh Anta ne bërit dindi mbalaan mi ne ma Cheikh Thiam, nee ma ne ko Mbàkke, nee ma ne ko laay ja Moussa la baloon fi nga xam ne de laa jàngal saay-saay bi. Xam nga ne ginnaaw bi ca la Blaise tawat tawat ju yéeme, tëdd gént gaynde faddu ko, mu laajte ñu ne ko da ngaa tooñ waliyu. Pexe mu nekk def na ko. Wax nañ ni ñëw na ba Ségou bëgg a gis maam Cheikh Anta Gaawaan, sëñ Gaawaan ne du ma gis. Ba mu fa amee 4 at la sëñ Fallu daal di waaj daal ne waaw waaw, Baye Cheikh Anta moo fekk woon sëñ Touba fële, maa koy fekk fee mu ne. Sëñ Touba du amel kenn bor te ma ne fi man Mouhamadul Fadal daal di waaj fekk ko foofe nga xam ne moo di Ségou. Bi mu ñëwee ne maam Cheikh Anta Gaawaan anamu, ñu ne ko mi ngi ci kaw. Sëñ Fall ne ni loon ko na wàcc, bu wàccee mu yóbbaale ko, waaye bu nekkee ci kaw du ma ko mën a yóbbu. Sëñ Gaawaan wàcc jàkkaarloog Cheikh Mahamadul Fadal. Sëñ Fall ne ko waaw waaw, yaa ko fekkan fële, maa la fekk fii. Kooku du amel kenn bor te man Mouhamadul Fadal ma nekk fi. Baat mi dellu see fekk la fii, lu murid yi raxasoo man Mouhamadul Fadal maa ko naan. Xam nga ne gàmm googee sëñ Fallu moo jiite gàmm ga. Wax nañ ne alaa man ala yàlla sëñ Fallu doon gàmmoo keroog, moo jiite njàng ma. Bam pare mu tàggu maam Cheikh Anta Gaawaan ne ko at mi buy del si dana la fekk ci réew ma ak njaboot ga, wala lu murid yi raxasooti danaa ko naan. Sëñ Tuubaa du amel kenn bor, man Mamadul Fadal ma nekk fi. Xam nga ne ci yooyu at wala ca yooyu fan maam Cheikh Anta daal di dellu siwaat ci réew mi nga xam ne moo di Sénégal. Waaye muy jàmbaari Serigne Touba ji nga xam ne liggéeyal na Serigne Touba nu ne, liggéeyal Serigne Touba fu ne, Serigne Touba gërëm ko ngërëm lu ne. Xam naa ne waxtu wee xat, waaye incha allah bu fekkee jot gi may na ko, dinañ ci defaat deuxième partie balaa màggal gi ñëw, gën a yaatalaat ci jàmbaari Serigne Touba jooju di maam Cheikh Anta Gaawaan, xuus bu baax ci diggam ak Serigne bi. Muy sunu émission bi ñu doon def Cheikh Ahmadou Bamba wallazina maahu, ngeen ko doon ànd ak seen mbokkum taalibe bi Serigne Baye Mbacke Niang. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin, wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
وقلبا مني نورا وزادني بالجدر.
Bul fàttee aimé suñu vidéo bu la neexee. Bu fekkee da ngay doog a dugg ci suñu chaîne bi, bul fàttee abonné te nga activé cloche notification bi ngir ngay mën a jot ci bépp vidéo bu ñu dugalati.